Habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, te ñaan Yàlla defal leen jàmm. Koor jaamu Yàlla la boo xam ne suñu Borom moo ko santaane, moo koy fayal boppam. Maanaam bu ko yebal kenn, kenn du ko ca wuutu, moo koy fayal boppam. Ndax Thierno Assane, mooy li nga doon wax léegi rek, nit ak wooram moom, moom rek moo ko xam digganteem ak suñu Borom, keneen xamul ko. Kenn mutu ci seede. Li tax kenn mutu ca seede nag moo tax du ko fayloo kenn. Ba julli sax mën ngaa julli, mais nit mën nañ ca seede, diw bi gis nañ ko muy julli. Mën ngaa am njàpp ak ñàkk am njàpp ak ñàkk gëm ak yooyu yëpp mën na ci nekk. Mën nañ laa gis nga génnee asaka, ñu ne alal joxe, ñu ne la asaka. Waaye koor moom, ki woor rek rek moo mën a xam ne jaamu Yàlla gi def na ko ni ko sunu Borom bëggee wala defu. Xataa boo nekkoon foo xam ne it ku wóorul ñu rey ak ku wóorul ñu dumaak ku wóor yooyu yëpp, koor moom mbir la moo xam ne mbirum boppam la ak boroomam. Léeg-léeg nga nekk nit yaakaar ne woor na, nekkate yoo jigéewul sax koy woor, waaye ku mun a suturaal boppam la, fu muy jëfandikoo kenn du ko fekk. Te nag nga def ko kilifa lool nag, mën na nekk sax tubaarkàlla tubaarkàlla. Kon daal mbiru koor moom mbirum suñu Borom la. Comme moo koy fayal boppam nag, bu dee kaay ma fay la moom, ku wóoluwut dana am noo def. Kon jërë ngeen jëf, jazaakumullaahu xayran. Ñu ngi commencé ci tàmbalee ci aaya 61, 61, suuratul An'am, jeexagut. Areeral tuuti rek. Hatta ida jaa ahadakumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum laa yufarritun. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Mu ne yëgal ne doomu aadama, malaakal mawti du yàkkamte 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 ba ëppal benn seconde wala benn minute. Du tardé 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 ba yeex.